Passerelle nekk jumtukaay bu mucc ayib te itam di yombal bu baax a baax dem ak dikku askan wi. Passerelle bi nga xam ne moo nekk ci diggante Ginnaaw Raay ak Thiaroye-sur-Mer, at ak genn wala ngi nii ñi démonté ko. Loolu ba tax askan bi mënatuñoo jaar ci kaw passerelle boobule, di jaar léegi ci route nationale bi. Ñoom sax ñu am ay jafe-jafe ngir sàmm seeni kaaraange.
Passerelle lu am importance la, surtout ci zone bi ñuy génnee nii, Guinaw Rails Sud, outil marché Thiaroye-sur-Mer. Élèves yi ak jigéen ñi jëm marché yëpp fii la ñuy traversé, te alors que c'est une zone très fréquentée parce que route nationale la. Gis nga bu ñu wàccee pont bi, allure bi ñuy wàccee, des fois ñuy yéeg sax ci zone bi nga xam ne trottoir la, fa la nit ñuy taxaw, te c'est très dangereux. Gis nga oto yi ni ñuy wàccee ci pont bi, pont poste Thiaroye bi, allure la ñuy yëgsee, te alors que c'est une zone très fréquentée pour traverser. Ba ëpp na at, ëpp na at, parce que c'est une zone boo xam ne dañ fiy jaar di transporter ay matériel lourd avec hauteur et tout. Mais c'était prévu que ñu def ay passerelles yoo xam ne dañ koy démontable, mais buñ ci démonter ba pare, ba yooyu jàll ba pare, nañ ko du remonter, delloowaat ko. Sinon kon lu muy jariñ? Finalement tu investis pour rien.
Parce que le fait que ñu dindi woon lii, dafa amoon benn matériel bu doon jaar fii. Bu ñu ko fi dindee ba léegi, ça fait presque 2 ans monté waatuñ ko, te wóoru. Te am na benn malade mental buy nekk fii, des fois day ñëw ba si cat bi te kenn xamul. Ñun dañuy des fois dañuy tiit sax, duñu xam ba xam. Xam nga rek, Yàlla moo koy suturaal quoi. Ñun moom bu ñu sañoon ñu defaral ñu passerelle bi, ñun jeunes yi sax garaawul, mais paa yeeg mère yi, des fois da ngay gis paa boo xamante ne pour mu jéggi rek, ça fait des heures pour mu jéggi quoi, te risque la. Lii moom neexuñu moom franchement. Bu ñu ci amoon solution moom ñu jël.
Poids lourd yi di dem, ñiy def chargement yi di dem extérieur, mooy 16 tonnes yi. Bu ñu yegsee ak seen liñ ci def yëpp, ñëw ak doole mooy fàq loolu. Fer la, am na partie boo xam ne fer rek la, lu mu dëgër dëgër day toj. Waaw, ñu dindi ko nag bàyyi. Léegi Sénégalais yi ñoom respecté wuñ leen, c'est dommage. Da nga gis occupation illégale de la voie publique, ñu toog a toog a toog a toog, piéton buy dox da leen di moytu, bu defee erreur rek oto yi rey ko, dañ koy fil. Waa loolu yëpp fan la?
Loolu ba tax Pape Demba Seck ñëwaat ci l'accident bi nga xam ne moo waraloon ñi taxawal passerelle bi lee.
Mais passerelle bi, li ko gënoon yokk def sax mooy fële ci au niveau de Thiaroye-sur-Mer, face à la pharmacie. Daf ci am ay temps, y a trop d'accidents et jusqu'à présent sax moo tax waroon waa Thiaroye-sur-Mer demandé woon ñu def ci passerelle bi. Même am naa benn ndijaay boo xam ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fii la ko scooter fël, ah, mu doon traversé dem Thiaroye-sur-Mer. Depuis lors nag la ñuy demandé woon passerelle bi ba ñu indil ñu ko. Mais gis nga finalement passerelle bi, bu ñu amee ay camions yoo xam ne dafa am hauteur yu transporter ay matériels yu am taille, tu vois, moo taxoon ñu démonter une partie de la passerelle. Boobu ba léegi nag duñ ko delloo. Ça aussi c'est inquiétant. Donc te teewul toujours piéton yaa ngi traversé.
Suñu bëggee traversé tali bile, dañuy daw ngir ñi mën a sauver seeni dund.
Bu nga jéggi fii, xam nga boo jaaroon fii doo am benn problème, mais léegi comme munatuloo jaar nii, da ngay jéggi fii rek, te par force nga da nga daw. Noo magee magee foog nga daw di sauver sa bakkan.
Dañuy daw parce que bu ñu dawlee de, xool oto yi vitesse bi ñuy demee, te xam lu siy tegu jéggalu. Ah, ba jéggalu amee ba léegi dañu sonn, parce que kiy def lu bon du mesurer les conséquences, lan lay indi ci nit, xalaatuñu ko. Bu ñu gaañee nit dem, kooku mu ne baal ma, kooku baal leen ñu dem. Après kooku lu muy desal séquelles yi moo koy assumer boppam, du am soutien de l'État. Mën na am sax da koy fel ba pare daw. Bon, yow lu ñu war a seetaat.
Ah, parce que yi moom ay coono la, parce que des fois nga bëgg a jéggi, mais tamit man ngaa toog diir bu yàgg wala ñuy jëkkanteeg oto yi, te loolu lépp ay coono la. Bu fekkoon si nii defar nan ko nag, nit ñi di fa jaar, xaj na soog yi dina wàññeeku, te en même temps dina yombal askan bi seen jéggi si tali bi. Que mag ñi xam nga mënuñoo jëkkanteeg oto yi, xaj na bu dee ndaw ñi sax dina tane, mais lépp tamit ay risque la quoi, parce que métti na, parce que loolu état bi la rek, parce que li tamit xam nga Ñëw jéggi tali tamit, nga dem ba di si ñàkk sa bakkan tamit, xam nga loolu war naa mën a ñàkk.
Weer bu nekk, lu mu tuuti tuuti, am benn accident bu am ci yoon bile, suñu sukkandikoo ci askan bile.
Man mi wax ak yow nii, am na sama mbokk boo xam ne ci weer Yàlla rek la fi doon jéggi rek, benn oto fel ko, foofu la yem.
Fi mënoo fi toog presque un mois oto reyu fi nit wala oto mbokk fi nit, parce que passerelle bi amu fi benn njëriñ. Gis nga ni mu mel, boo yow boo feebaree sax, sa tànk su metti, mënoo si yéeg. Il paraît que ñu dindi ko sax, def ko tunnel moo gën. Def ko tunnel, nit ñi bu dee mag sax, mag mënul jaar fii di yéeg di jéggi. Yow muy xale boo xam sax tànkam day metti, mënul jaar fii jéggi. Ah, metti na trop, metti na trop. Ba barki dem fii nga taxaw nii rek, benn deux roues fii la ko oto mbëkk, fii la ko oto mbëkk, ndax jégg benn waaye buy jéggi mu koy moytu rek, oto bi mbëkk ko. Noonu la demee. Passerelle bi amuñu benn njëriñ, gis nga ko ni mel, amuluñ benn njëriñ, waaw.
Daanaa fii fël nañ fi nit ba taay, même bu dul lii sax fii nii de, c'est pas sûr. Moto yi dañ fiy jéggi comme nii nii. Ñun bu ñu sañoon sax dañuy defaral ay barrières yoo xam ne day jug, yoo xamante ne moto, même waxuma la nit sax, waaye moto du fi mën a jéggi, parce que fii nii liñ fi fël ci ay moto kenn xamul lu mu toll.
Ay choc yi metti sax, ay choc yi metti léeg-léeg da koy am. Ba ci keroog rek damaa mujjee tiit di lo beneen galaa di ma ree, mu naan ma: "Soxna si, dangaa bëgg a jéeg?" Ma ne ko: "Man bàyyi naa." Choc bu metti léeg-léeg dafiy am. Bu ñu sañoon daan da ngeen ñuy jàppale trop. Ñun ñi fi lañ dëkk, dañuy dem marché, waaye bu ñuy dem marché tamit da ngay gis léeg-léeg am benn jigéen ñëw taxaw taxaw ba ci yàgg, day mujjee obligé dem dugg ci biir koñ bi ndax taaye la jéggi, ndax tali bi moom metti na trop.
Woo autorité yi ngir ñi xam lan mooy priorité ngir askan bi, rawatina ci lu jëm ci ñàkk bakkan.
Sénégalais yi la ñu war a seetaat, ñu seetaat seen bopp, parce que jubuñu. Ruux bu sell da ngay ragal tooñ sa borom, da ngay ragal tooñ sa morom. Tant que yaa ngi dem nag def li la neex ci nit ñi ba pare naan gëm naa Yàlla, sa ngëm des na. Man gëmuma loolu. Nguuru Sénégal dafa am yoo xam ne yii c'est dommage, parce que nguur da nga war a def, da ngaa war a am ay priorité. Man day la ma liggéey tàmme ko sa américain yi, dañu am planning, scheduling. Il y va de la sauvegarde des vies des personnes. Voilà, j'ai raison. Bon, yow nga fexe ba nit dund moo gën nga fexe ba nit dee. Ndagam dañu wax ne boo jëlee benn tojitu verre tesson mbedd mi, nga xalaat rek ne dina gaañ nit, nga dindi ko, Yàlla mën na la si tabaxal kër ci àjjana. Bon, yow mii nga xam ne da nga sàggane bakkanu doomu aadama, am nga responsabilité bu rëy, te nguur c'est éphémère, temps la.
Waruta tax ba nit di dawale ni ko neexee ba dem sax ba di rey doomu jàmbur. Loolu ba tax muy xamle ne ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe permis yi dañoo war a xool bu baax a baax ñu ñu koy jox ak nan lañ leen koy joxee.
Da ngay gis ku seen nit muy ñëw, nga xam ne yow dawal courtoisie la, du priorité. Courtoisie sa trois quarts oto, trois quarts oto nit bu xasee ba engagé, bàyyi ko mu dem, tu perds ta priorité, c'est ce qui est logique. Su dul loolu da ngay dal ci kawam, day indi jéeya. Waaw, priorité booy xëcc ba rey nit, est-ce que jar na ko? Jaru ko. Bon nag, sénégalais njàng mee des. Dawal oto jële ko fii yóbbu ko fii yomb na, c'est la conduite, mais code Rousseau ci lañ expliquer naka ngay doxe en société, respecté ñëpp, doo lor kenn, kenn du la lor. Looloo fi jeex. Il y va de la conscientisation. Ñiy joxe permis dañ koy jox ci koo xam ne xamu ko, mosul dem auto école, fa mu toog lañ koy jox permis, day fay.
Naam, autorité yaa ngi def seen kéemtulaay kattan ngir accident yi wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bile, ba tax sax ci béréb yu bari ñi taxawal fa ay passerelle ngir nit yi di ci jaar, bàyyi yoon bi nga xam ne ci la oto yi di jaar. Waaye askan bi yeewoo ci Ginnaaw Raay ak Caaroy sur Mer ñoo ngi leen di woo ngir ñi ñëw defar leen ci lu gën a gaaw passerelle bile, ndax askan bi seen xel gën a mën a dal.